Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii, nuyu nañ leen. Yéen ñii di ñu seetaan en direct ci télé ak ci réseaux sociaux yi, nuyu nañ leen. Yéen ñii di ñu déglu en direct ci rajo yi, nuyu nañ leen. Woote bi du jàmm moo tax woote bi am waxtu bi. Xam ngeen ne ñun mësuñu woote conférence de presse waxtu bi. Bu ñu wootee conférence de presse waxtu bi, c'est que du jàmm. Lan mooy du jàmm? Président Macky Sall dafa bëgg, dafa wax ay député am, te ñoo ëpp ci Assemblée nationale. Suñu député opposition yi ay jàmbaar lañu, ñu leen di gërëm d'ailleurs, ndaxte bu 5 waxtu jotee tey dañu woowoon ci conférence de presse, wax ñu li nga xam ne mooy raam Assemblée nationale. Cheikh Bamba Dièye, ñu ngi lay gërëm di la sant, di gërëm mbooleem député opposition yi nga xam ne ñoom nga fi teewal. Waaye ñoom Cheikh Bamba Dièye, Mame Diarra Fam, suñu yaay Aïda Mbodj, Cheikh Bara Dolly ak ñoom seen ak lu ñu jàmbaar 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 ci seen lim, mënuñu arrêté li nga xam ne moom mooy li président Macky Sall wax ay député am te ñu ëpp ci lim ñu votel ko suba. Kon Assemblée nationale bi, Assemblée nationale boo xam ne ñoom nee nañ li Macky Sall indi, ñoom ay député Macky Sall la ñu dañuy voté. Kon mënuñu am yaakaar ci li ëpp ci député Assemblée nationale. Kon ci askan wi la ñu nar a wax. Loi bi nag bi nga xam ne moom la bëgg a votel président Macky Sall, li mu ci namm mooy képp ku waxati ci Sénégal ñuy salfaañee sa àq ak yelleef de manière flagrante, ñuy piétiner say droits les plus élémentaires, ñu lay agressé, ñu tooñ la, mbëkk la, fiir la ba pare paan sa kaw. Képp ku loolu dal da nga bëgg a fippu, président Macky Sall dafa bëgg gannaaw suba ak li mu nar a votel suba ñu woowee la terroriste. Loolu la président Macky Sall bëgg. Daanaka li mu bëgg kon mooy bu kenn waxati, bu kenn sëkkatati, bu kenn ñaxtuwati, bu kenn xeex pour àqam ak yelleefam. Maanaam président Macky Sall bu doon tey le 23 juin 2011, ñi nga xam ne ñoo génnoon 23 juin 2011 ak bés ya ca topp, ay terroriste la leen jàppee, ay terroriste la leen di woowee. Xam ngeen ne loolu xel mënu kaa nangu. Lan mooy terrorisme? Terrorisme baatu tubaab la, li muy tekki méttiwul. Terrorisme mooy ci wàllu politique ngay jëfandikoo la terreur. Maanaam terrorisme mooy ci wàllu politique ngir yow nga mën a am ndam nga jëfandikoo xoxotal doomu aadama. Loolu mooy terrorisme ci tubaab. Bu dee loolu mooy terrorisme ci tubaab, le premier terroriste au Sénégal mu ngi tudd président Macky Sall, ndaxte li mu tëj Khalifa Sall, c'est l'utilisation de la terreur et de la violence pour aboutir à ses intérêts. Li mu tëj Karim Wade mooy jëfandikoo xoxotal, tiital, violence pour njubluwaayam bu dëppoowul ak njëriñu askanu Sénégal mu am ko. Li mu bëggoon def Ousmane Sonko itam la même chose. Waaye du loolu rek de. Saay bu béykat fippuwee ne kenn bu nangu suufam, mu yebal ko gendarme wala policier ñu dóor béykat ak sénégalais yi nga xam ne ñooy xeex ngir seen suuf yi ñu bëgg a nangu, loolu terrorisme la. Donc suba na béykat yi xam ne képp ku bëgg a ñëw nangu seen suufu baay ak seen suufu maam ak maamaat, ngeen ne da ngeen di fippu, lu nar a jàll suba Assemblée nationale day wax ne yéen béykat yiy xeex ngir ngeen téye seen suuf ay terroriste ngeen. Yéen élève njàngaan ak yéen njàngaan yu nekk ca daara yu kawe ya ñu leen woowee étudiant, bu ngeen génnaatee naan da ngeen di xeex ngir am ay jàngalekat yu doy wala ngir jot seen bourse, ndaxte ñoom seen bànneex moo leen gënal fay seen bourse ci waxtu bi mu waree, bu boobaa day naan yéen ay terroriste ngeen. Waaye yéen mii itam ñuy toj seen kër, ngeen di xeex, ngeen ñàkk 10 at, 20 at, ñu ñëw yónnee leen DSCOS ngir mu toj seen kër, Suba bu ngeen génnee, ay terroriste ngeen di doon. Waaye yéen itam, askanu Sénégal, ngeen di génn ngir bañ góor jigéenal Sénégal. Suba bu ngeen génnee ne d'accordu leen ak góor jigéenal Sénégal, mu jaral leen lu nekk, su yéen itam ay terroriste ngeen di doon bu boobaa. Yow sàmmkat, yow nappkat, bu ngeen xeexee suba ngir ñu bañ a wanteer seeni géej, yéen itam, d'accord, ay terroriste ngeen di doon. Kon mbir mi du mbiru Karim Wade, du mbiru Khalifa Sall, du mbiru Ousmane Sonko, du mbiru Cheikh Tidiane Dièye, du mbiru Assane Diouf, du mbiru xawma Aliou Sané, du mbiru Kilifeu, du mbiru Clédor Sène, du mbiru Thiat, du mbiru xawma Déthié, Abdourahmane Diouf ak ñoom seen. Mbiru Sénégalais yépp la. Lii mooy raam ndax rek benn mbir, troisième mandat. Et que donc lii mënuñu ko seetaan. Moo tax ñu ne ñu ngi woo képp ki nga xam ne suba dinañ la woowee terroriste, ñu mun la tëj 1 ba 5 at bu dee woote nga rek fippu. Te fippu, suñu constitution da ko daganal, mooy résistance. Fippu, suñu ay diine da ko daganal, muy résistance. Ñu ne nag à partir de demain, fippu boobu, résistance boobu nga xam ne suñu constitution da ko daganal, suñu ay diine dañ ko daganal, waaw, à partir de gannaaw suba, képp ku fippu, yow li nga doon mooy terroriste. Et donc loolu mënuñu ko seetaan. Moo tax nag ñuy woo ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, fu ngeen munti nekk ci Sénégal, ci goxu taax yi ak ci goxu kaw ga, fu ngeen munti nekk ci Sénégal, na ngeen wone à partir de waxtu jii seen ñàkk ànd ak loolu. Wane leen ko pacifiquement, wane leen ko ci fulla ak fayda, wane leen ko constitutionnellement, ndaxte am ngeen ci sañ-sañ. Wane leen ko citoyennement, waaye wane leen ko, ndaxte publier Facebook rek ci résistance la bokk. Jël sa téléphone woo kilifa diine yi ngir ñu wax balaay suba, résistance la. Waaye tamit takk sa lu xonk cur génn ci mbedd bi, résistance la. Ñu ngi leen di woo à partir d'aujourd'hui, fu ngeen munti nekk, moo xam yaa ngeen dëkk Dakar Plateau, moo xam yaa ngeen dëkk Ranérou Ferlo, moo xam yaa ngeen dëkk Kolda, moo xam yaa ngeen dëkk Ndar, moo xam yaa ngeen dëkk xawma Koungheul mbaa Kaffrine mbaa Kaolack, fu ngeen munti nekk, wane leen seen résistance à partir de waxtu ji. Ndaxte kat buur bu dul buur bëgg a jaamoo ñi nga xam ne mosuñu nekk ay jaam, jàmmaarloog moom dafa jot. Troisième mandat warul jar lii. Moo tax nag ñuy attirer attention opinion publique nationale ak internationale. Jàmm la ñu bëgg, waaye du ñu nangu ñu naan la boo woowee fippu ndax dañ lay noot, mun nañ la tëj 1 at ba 5 at. Boo génnee ci mbedd bi, mun nañ la tëj giiru dund. Maanaam man tey jii nii, bu ma defee vidéo def ne résistance, mun nañ ma jàpp 1 an ba 5 ans tëj ma. Bu ma génnee nag ci mbedd bi, takk sa lu mu xonk ak sama drapeau Sénégal ne damay fippu, d'accord, buñ ma jàppee mun nañ ma tëj ba fii ba may dee. Maanaam dee mooy tax ma génn kaso, mooy prison à vie. Loolu duñ ko seetaan. Président Macky Sall nag na xam dara: contrôle judiciaire, liberté provisoire, emprisonnement ak loi bii muy waaj a xaw ma jàllale, dara duñu tere wax li nga xam ne moom la ñu nar a wax ak jëf ji nga xam ne moom la ñu nar a jëf. Mandat bii ngay yoot, président Macky Sall, troisième candidature bii ngay yoot, président Macky Sall, dina am fu mu la yóbbu. Dina la yóbbu ci mandat, waaye du doon troisième mandat. Mandat de dépôt nga jëm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.